Jullit warul toog taxandut ak njàpp. Toog taxandoog njàpp danger bu rëy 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 la, ndax saa yoo toogee taxandoog njàpp, ku la gémmañu jàpp la, ku la kortu jàpp la, ku la liggéey jàpp la, ku yëkkati lu bon jëmee ko ci sa kaw mu njabar la jàpp la. Waaye ku takkoog njàpp, ku la mën a jàpp xamatut. Ku la liggéey du jàpp, ku la njabar du jàpp, ku la gémmañu du jàpp. Lu la nit gémmañu lu mu rëy rëy, gémmañ nga Yàlla da koy soppi bayre. Ku la def lu bon tamit du dal ci sa kaw, day mel ni miir rek boo sànni bal mu delloo si waat ca ka ko sànni woon. Moo tax sharia bëgg ngay takkoo njàpp ba nga demee bay tëdd sax, nga xam ne nelaw rek a ci des sax, demal nga jàpp, nga yéene tëdd. Su ko defee, su boobaa Yàlla, yonent bi neen Yàlla lay booleeg malaaka mu lay jéggalul Yàlla ba bër set. Ne lu tax? Mu ne ko li annahu baata taahiran, sa jaam bi dafa fanaanoo laab. Nga tëdd benn wet ba mu yàgg, nga wëlbatiku xaat, yooya yëpp Yàlla ngi la booleeg malaaka mu lay jéggalul Yàlla, ne ndax dangaa fanaanoo laab. Su ko defee feek ba ngay yeewoo, xam nga ne loola yiwu rëy rëy la. Waaye boo tëddee te fekk jàppuloo, te xam nga musiba yu bari ci ñu bon, ñu xañaan ñi nga xam ne dañuy liggéey doomu aadama yi, guddi lañ koy def. Moo tax sax yonent bi Yàlla wax na ko ne muslul min sharri gaasiqin ida waqaba, maa ngi muslu ci xayu marax bu demee ba lépp dal. Su ko defee maam man yeeg njabarkat yeeg ñu soxor ñeeg kortukat yeeg, kenn ku ci nekk commencé jug fasa fas ba mu dëgër, nga mujj tafli. Su boobaa yow mi tëddee njàpp fanaanoo ko, Yàlla dana la musal ci njabarkat yooyu ak kortukat yooyu ñu bon ñooñu ñëpp. Bal la boo xam ne buñ dóor ci miir la, buñ ko sànniwaatee rek mu dal la, mu delluwaat ki ñoom. Te gis nga takkoo njàpp lu baax la, te njàpp loola dara mënu koo toj. Nelaw du ko toj, ngelawal du ko toj, dem ba ci kanam nga xeewu dem tuur ndox du ko toj, dem ba ci kanam nga dem kabine gi du ko toj. La koy toj daal mooy ànd ak sa soxna kese moo ko mën a toj. Te boo ànd ak sa soxna tamit, bul fanaanoog janaba ji, moo gën a nekk danger. Soo demee ba mën noo ñàkk fanaanoog janaba ji, jàppal nga yéene pour xoyofal janaba jooje, mu xaw laa may sécurité. Waaye nga yore janaba, sanguwoo, jàppaatoo, tëdd noona rek, su boobaa yaa ngi mel ni kuy dem xare te yóbbuwuloo ngànnaay. Kon mbokki jullit ñi, ab jullit dafa war a fonk njàpp. Yow jigéen gi may déglu, soo yeewoo ba war a dem ca marché ba, julli nga suba, nga yëg ne sa njàpp li toj na, bala ngaa dem marché, marché ku ne nga fa, marché lu ne nga fa, jàppal njàpp lu tooy xepp. Su ko defee yor sa paan bi di jéggalu Yàlla ak di ko tudd, di julli ci yonantu bi, départ boot sa doom boo yóbbaale yaa xam, nga dem ca marché ba. Yow may xëy di liggéeyi tamit, àndal ak sa njàpp lu tooy xepp, boole ko di tudd Yàlla ak sàbbaal ak loo xam ci lu baax jàng ko. Yow mi nekk ca caawa ga, na nga jàpp ba mu sell, nga door a jiital say nag. Yàlla mën na laa dimbalee lépp luy li ñay sàcc ak ñay yàq ak yépp, mën nañ Yàlla mën na laa musal ci sa nag yooya. Yow muy dem tool noona, yow bureaucrate bi noona, ab jullit dafa war a takkoo njàpp fu mën a nekk. Bu sa njàpp tojee tamit rek, gaawal ca saasa nga dem jàppiwaat. Waaye ab jullit warul toog ñu ne waxtu wi jot na, ayo boo ngi taxawal nga ne maye ma dem jàppi. Loola gàcce la. Dangaa war a préparer balaa waxtu waa taxaw fekk la ca, ndax kat njàpp njëkk waxtu dañ koo sopp. Xaar ba waxtu wa jot ngay door di jàpp farata la, waaye luñ sopp loola moo ëpp doole farata.